Mooy comme li amoon stade Demba Diop. Ba juróom-ñetti bakken dee ci ndax dafa am benn partie bu daanu. Mais bii, non seulement partie bi xëy na Yàlla moo ci ñëw ak ndox mu sedd, mais li faatu mënoon na ëpp benn nit. D'ailleurs sax presse bi am na ñu jotoon a précipité.
Am na ñenn ñu naan ëpp na sax, am na
Naan am na deuxième mort.
Waaw.
waa cinq sax ne nañ cinq morts wala.
Non, am na ñoo xam ni dañuy am lu ñuy xëpp ci gazon bi.
Oui.
Comme jàpp nañu synthétique la di ko taal. Donc Matar Ba, man j'aime bien réaction bi mu def. Kilifa am na foo xam bu fay yeggee da ngay jël benn décision bu gaaw, bu rapide. Di nañ arrêté nawetaan yi. Ñu arrêté ko parce que école ubbi na, Yacine.
Oui, xale yi ngi jëm.
Xale yi ñenn ñi war nañoo dem jàngi métier. Mais lu ñuy nawetaanati, nawetaan pour lan la?
Moom ma yëm pour lan?
Bu fekkee dañu bëgg affaire amitié nii, quartier yi dañuy def match de dimanche. Bu dee ñun ñii duñu xeex. Buñ ci dugalee suñu ay boy, suñu ay rakk, duñu xeex. Ñu ngi jaale waale kii boy bi décédé. Parce que grand frère sama xarit la, Pape Demba.
Ah oui, ndeysaan.
Donc ñu ngi jaale famille bi, mais xam nga ni metti na quoi.
Jokkul lansar ñàkk si bakkanam noonu.
Xale bu am 20 ans, xam nga loolu metti na.
Te xaalis loo ci xamul sax, doguma la Yacine,
Ah,
Aywa.
doguma ko, parce que dafay poser problème mu luy encourager suñu autorités yi ci ñuy defal infrastructure saa su ne. Xam nga tey jii nii làmb ji lañ doon wax, tey ñu ngi wax nawetaan, te chaque jour ñuy jooy stade wala arène nationale.
c'est ça.
Mais bu ñu demee ba tabax yooyu la infrastructure te ay à coup de milliards wala xaalis bu bari, ñuy ñëw comme ni nga ko waxee xaalis di déterrer ay gazon, di yàq, loolu encouragé wul nos autorités à ce que à chaque fois ñuy investir jëm ci ay infrastructure.
Di tere ay gazon.
Beneen bi ci ëpp solo mooy aujourd'hui ñu ngi wax ay am na mort, waaye blessé grave également. Ñu ngi ñaan xëy na Yàlla wis ci ndox bu sedd, mais sinon dina doy waar.
Ñoo ëpp.
Beneen question bi samp laaj xaaj mooy nawetaan lan la ñu apporter? Yàgg naa dégg question boobu ngeen di ko laaj. Loolu tamit amaguñu réponse bi ba léegi.
Amul. Du am
Amul, amul, amul.
Lan la ñu apporter en fait?
Nawetaan amul njëriñ, Mohamed.
Voilà.
Parce que Mansour mi ngi koy wax, gis nga même ci jëm ci wàllum gestion bi, kenn xamul lan la. ASC da ngay ñëw dajale stade ba feesal ko dell, looy am quote-part, moom la ñuy kuddee quote-part, parce que bu fekkee say supporters dañoo dugg, ñee seen supporters dugg, dañ naan après bu ñu paree il faut ñu sédd équipe bu ci nekk, loolu la ñuy tuddee quote-part. Mais da ngay gis match boo xam ne day fees dell, stade bi fees, nga ñëw ñu ne la quote-part ay 300 000 francs, la des sa xaalis ba fan la jëm? Ça profite à qui? Na mouvement nawetaan, une tierce de personne rek ñoom ñoo ci nekk, ñi nga xam te ne nii da nga naan ñii lan moo leen tax a jóg? Lu dul profit moo leen ci tax a jóg. En commençant par ki nga xam ne moom moo koy diriger, Amadou Kane. Depuis atum Blaise ba léegi moom moo nekk président mouvement nawetaan. Lan lañ fi changé ci mouvement nawetaan? Lan lañ fi indi? Lu dul chaque at def nañ le tout, même ci biir mbas mi sax ñu ne dañuy organiser mouvement nawetaan. Pourquoi? Parce que ci nañuy tirer ay profit. Président zone yi ngay gis day dem ci guichet ba, ñëw ne ko alma 5000, dugal ci poosam, alma 3000 dem joxe, alma 2000 dem joxe, te après du ko justifier. Mais loolu après léegi pour lan ñuy dajale xaalis di ko jox ay nit ñu koy dundee, ñii bu ñu mujjantel gi ñu ci ñàkk seen bakkan. Bu match yi tasee sécurité amu fa, ñu dëkk ci wetu stade.
Te ça va éviter buñ ko gérer woon normalement, ça va éviter paris yooyu nga xamante paris yi sax boo métuwul mooy indi
Mooy indi lii, parce que
Waaw,
violence yi nii.
pari yi ñu ci dugal mooy indi lii nii.
c'est ça moo ko indi.
Xale yi nga xam ne dañuy, moom la ñuy tuddee kaaw, dañuy dem ne waaw ñun comme suñu équipe day football kaa leen entre.
Waaw. Surtout bu dee équipe derby bokk fu ñu nekk.
Waaw. Ñu ne waaw nañ kaaw ku nekk 500 000, dama lay gagné. Non, sama sëriñ lam ma wax nangam ak nangam. Mouvement nawetaan ñaata nit nañ ci rey ci loo xam ne ay préparation match la, ci loo xam ne après match la, mais doo comprendre. Donc c'est le moment et le
Non. Xam nga manque de sanction aussi daf ciy am. Xam nga kii xaañ Papa Sow.
Ça aussi.
Xam nañu ko. Bu ñu ko xamul, image mën nañ leen ko wan. Boo yi doon taal démb, temps bi ñu jël ñu leen di filmer, mun nañu leen détecter.
Identifié, ouais.
Mook match bi amoon bu Demba Diop bi ñooyam. Te am na ñoo xam ne identifié woon nañu leen ba jàpp leen.
Absolument.
Moi je pense foog mu am ay sanctions. Mënu cee ñàkk. Waajur yi aussi am nañ ci part de responsabilité.
C'est ça, ñun tamit am nañ ci part de responsabilité, ñun taskatu xibaar.
Parce que boo seetee, xoolal arène nationale. Premier combat ba ñu fa jëkk a def la ay supporters manifester, xam nga nu ñu doon def? Jóg taxaw tim siège bi,
Vraiment di
Di ko daaj.
wekki ko, di wekki ko, daal di sànni.
daj daj
Siège bu ñu def ak ay vis, nga ñëw wekki ko sànni.
Non, c'est énorme.
C'est-à-dire am na ñoo xam ne dañuy yàq ci façon maa tey boo xam dañu yéenewul développement ci am réew.
Ouais. Tout à
Noonu
Oui, doo
fait.
lañ judduwaale de nature.
comprendre.
Loolu nag dans ce cas nag état fokk muy sanctionner.
Mel na ni loolu lay nuru nag. Ouais.
Est-ce que jotul kon ñu indiwaat éducation civique ak morale à l'école?
Non, si xale yi nañ ko.
Si xale lañ ko mën a commencer d'abord.
Bu ñu ko bëggee bu ñu ko bëggee, c'est vrai que lii dafa transcender wàllum sport ak yooyu.
Tout à fait.
Société sénégalaise moo feebar.
Moo mel noonu, waaye.
Parce que violence bi toll na foo xam ne que ça soit verbal, que ça soit physique, ainsi de suite, dañ ko entretenir ba tey daf ñu ëpp doole.
Physique. C'est ça.
Maintenant li nga xam ne moom moo am moo di ne il faut durcir les sanctions, état bi jël ay responsabilités, le mouvement navétane ñu koy jiite ñoo war a njëkk a am courage di sanctionner les équipes. Parce que dañ ci lu jëm ci wàllum sanction yi da ngay gis ñoo xam ne au lieu que ñu def ci fulla ak fayda, équipe boo xam ne Gis nañ la yow yaa dajji stade bi, yow yaa def naka su dul noonu, ñu aj la 10 ans, mais duñ ko def, dañuy raay raayal aj la benn 3 ans, 5 ans, dem ba ci biir ne noo wàññi nañ peine bi, léegi 2 ans nañ lay at. Donc lu njiig njaak ñoom mouvement nawetaan ña koy jiite ñoo njëkk a indi problème, parce que bu fekkoon ne ñi ngi doon doxal dëgg, loolu yëpp kon du ci am.
Doy na waa. Hadj Mansour, ñu wax ci beneen actualité boo xamante ni dana la intéressé lool, mu di scandale dans l'importation de l'huile. Ñu wax waxu soupçon de fraude sur de l'huile raffinée déclarée en brut.
Ba lu dafa feeñaat bii. Mais jàppoon nañu fi ay nit yu mel nii, mosoon na di am ñu koy jàpp. Section recherche mos na cee def benn descente bu am solo. Mais Yacine, yooyu yëpp dafay gën a pousser waat kilifa yi ñu gën a bàyyiwaat xel ci suñu consommation locale. Gis nga fii nii liñ fi am ci ay xeetu gàncax yu mën a génne diw. Surtout gerte. Aflatoxine dañ ko tuumaaloon suñu diw li ñu gerte. Mais tey bari woon na ay commerçant yoo xam bu ñu musaan soxla diw dañuy dem Touba. Mais léegi dañu topp importation wu diw bi ba nga xamante ni bii diw bi ñu lay déclaré noonu la ko jaayee 1100 francs. Dem jënd huile boo xamante ni bii xëy na bu 600 la. Ñu bëri noonu lañ leen di jàppee. Donc li ñuy déclaré di ko jaayee njëg googu du diw googu la ñuy indi, mais ban diw la ñuy indi? Donc moo lay wan ni am na manque de sérieux boo xam ne am na ci, manque de respect boo xam ne am na ci, benn faveur bu ñu defal importateurs yi ci kaw ñi nekk ci di def industrie bu local. Yooyu yëpp nag day nekk benn sas bu am solo ci nguur gi. Non seulement dinañu xeex fraude bi nga xamante ni bii doon milliardaire teewul nga nekk ci. Parce que xam nga quantité bu toll nii ci diwlin ñi ciy dugg ba di ko indi fii nii ak li mu amba li mu lëmbaale ci ay jafe-jafe yëpp, benn góorgóorlu mënu ko. Donc foog nga nekk ku am xaalis soog ko mën a def dugg ci business bi. Mais est-ce que dina mujj fenn? Loolu mooy question bi, Yacine.
C'est ça, loolooy wax ji.
Parce que jàpp yi ñu fi defoon mujjul fenn.
Même avec les sanctions concernant le ministre Matar Ba, est-ce que dana mujj fenn? Est-ce que dana am suivi?
Mais bu Matar Ba bi, sanction bi, Yacine, na arrêté nawetaan rek.
Ah.
Tout court.
Mais c'est vrai.
Arrêté nawetaan.
Dañ ko war a arrêté. C'est que nawetaan warul fekkante sax année scolaire. Amatul njëriñ. Xale yi dañ leen war a nampatal, di leen xirtal ci lu am solo.
Xam nga lan mooy dëgg? Xam nga lan mooy dëgg? Kumba am ndey ak kumba amul ndey bi ñuy def ci benn ëtt moo dul dëgg. Gis nga, bu neexoon Fédération sénégalaise de football bi nga xamante ni bii nawetaan dafa am as poqus. Xam nga Amadou Kane day voté ci ñuy fal président Fédération sénégalaise de football. Faveur bi ñu defar nawetaan ba nit ñi bëgg ko lool, ndax ñu ne affaire quartier la, même championnat affaire quartier la. Ñu ngi remercier Djibril Wade, président ligue bu bees bi. Am na ay jéego yu mu ci def ak ay vision nga xam day boole Guédiawaye ak Pikine, annoncé ko ci rajo yi ak yooyu pour gën a poussaat nit ñi ci championnat. Championnat moo gën a civilisé, moo tane nawetaan bi, te moo xaw a gën a manque tuuti violence, parce que dañ koy waajal, affaire état la. Way takk der yi dañ fay bëri. Donte woon ni nag motul à 100 %, parce que match Mbour Wakam bi ci affaire ligue bi la woon. Parce que fi ay final la woon. Coupe du Sénégal defe naa ni. Donc yëpp benn la, mais moo tane nawetaan, parce que nawetaan dafa rëb, dafa jaxasoo, c'est révolu. C'est-à-dire dañu war a dooleel suñu championnat bi, au moins ñu jéem a am championnat bu xaw a mel ni Europe. Waa kii Japon yi, chinois yi nu ñu tudd?
Japonais.
Non, chinois yi jëndoon nañ fi suñu championnat bi. Ba ci doon xëccoo ak waa TNT, yéen a ngi koy fàttaliku. Star Times di ko jàllale RTS. Au moins ñu jéem a promouvoir lu mel noonu, nit ñi dimanche ñu toog seen kër di seetaan match championnat yi. Au moins dundalaat championnat bu Sénégal, industrie yi dugal di doon def ay sponsor. Ñu dooleel suñu football au moins sax. Équipe yi mën a am salaire yu ñuy fay joueurs yi, mais ba ñu topp nawetaan bi nga xam ne ay deal doo nga ci nekk.
Ah, doy na waar. Ah, yéen kaay ñëwaat na. Mamadou fekku la fi woon semaine passée ci train express régional bi, nee nañ dina rouler 2022.